Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Parcelle, plus précisément ñoo ngi unité 16, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi wuyoo ci turu Boy Lonase. Boy Lonase nekk fii ci Parcelle, nekk un jeune ñeme entraînement lool, mën a bëre, nekk ci yoonam, comme j'ai l'habitude de le dire, jóge ci suuf di dajji jëm sa kaw, mais waxam bariwul, waxam bariwul, c'est ça le problème. Moom day def li muy def, pare nekkaat ci ruxam, continuer liggéey. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Di leen wax dis que ne sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Boy Lonase bu Parcelle moom laa ñëw seet si tey. Mbër mi, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax, grand.
Naka yi tey?
Waaye sant, gërëm Yàlla bu baax.
Dafa mel ni Boy Lonase laa jàkkaarloo nii de.
Waaw, Boy Lonase le tigre moo nekk nii.
Le tigre. Ah, yaa ci yokku le tigre.
Boy Lonase le tigre.
Affaire bu garaaw. Mais sinon, naka yi tey?
Waaye gërëm Yàlla bu baax, gërëm Yàlla.
Avant tout, lan ngay nuyoo déjà ñi lay seetaan?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax.
Jaajëf.
Waaw, di nuyu sama waa kër ñi ngi fekk nii, sama gaay yëpp. Maa ngi siyaar, nuyu sama mag, sama rakk, sama gaay am, sama nijaay, suma soxna. Xam nga, di la siyaar yoo tamit bu baax, di la rafetlu déplacement bi.
Jaajëf.
Parce que grand bien nga quoi, wax dëgg Yàlla. Ñun yàgg nañ la déplacé, même pas caméra. Da nga doon ñëw di ñu indi suñuy taf yooyu, xam nga. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Noonu la fa demee. Ba tax tey ma déplacé wu ñëw seet si la. Parce que aussi dama la bàyyi xel depuis des années. Nekk ci làmb ji, di def say preuve, mais booy sa coow bariwul. Sa wax bariwul, da ngay def li ngay def, soo paree toogaat nekkaat sa ruqu liggéey. Bu waxtu jëf jotee nga ñëw wane sa bopp, boo paree nekkaat sa ruqu. Ma ne tey foog ma déplacé wu. Parce que am na loo xam ne war nga ko mën a wax pour gars yi gën la xàmmee, gën la ràññee, gën a xam kan mooy Boy Lonase. Avant tout, dama am écho comme quoi que ne da nga am mag yuy bëri, am rakk buy bëri, am nijaay buy bëri. Yaa may dégg? Sa nijaay moom mooy Blindé, kooku moom ñëpp xam nañ ko. Blindé bu Grand Médine, kooku ñëpp xam nañ ko ci arène bi. Mën a bëree, mën a xeex, kookooy sa nijaay. Sa grand frère mi ngi taxaw nee na Ah, Blindé sa mag la.
Blindé sama mag la. Sama mag la, waaw.
Pour man sa nijaay la.
Non, sama mag la, parce que Blindé ñu ñoo yaroondoo, seen kër laa yoroo, xam nga. Man gonek daara laa. Gonek daara laa, dama jaar daara, xam nga. Jógee daara ji nag ñëw jël làmb yi def ko foofu ba toll fii. Ñëw nag fekk fi ñoom Blindé. Blindé sama mag la. Man ak nijaayam ñoo nekkoon ak magam boobu Rama. Rama Diop, ñoom ñoo ma yar quoi. Waaw, ñoom ñoo ma yar, waaw. Ñoom sumay mag lañ quoi.
Kon daal da nga nekk ci famille boo xam ne làmb dafa am doole.
Waaw, et puis man doomu làmb laa, ndax suma yaay doon woy làmb.
Sa yaay daan woy làmb.
Man doomu séeréer laa.
Sa yaay daan woy làmb.
Man du ma laak séeréer, mais ñii dañuy laak, mais man du ma laak séeréer, man doomu séeréer laa.
Sa yaay nu mu tudd?
Sama yaay Adama Mbow la tudd.
Adama Mbow.
Waaw.
Da daan woy ay làmb.
Sama yaay woykat làmb la woon.
Moo taxit doomam yëpp ñëw nekk ay mbër.
Waaw, gis nga, ñëpp ay mbër lañ.
D'accord. Benn instant nga commencé bëre kañ exactement?
Man nag maa ngi commencé bëre presque ay 2000, ay 2013, yàggul dara daanaka de.
Arène.
Arène maa ngi commencé bëre 2017 arène.
2017 nga bëre arène.
Def sept combats arène.
Mais non, may ma tuuti, bul ma waaxu, bul ñëwagum ci arène bi, dañ jàllagum ci mbapat bi. Rakk ji, est-ce que toj nga mbapat yi?
Waaw, daf toj naa mbapat, am na ay drapeau yu bari. Jël naa fii ay drapeau.
Ci mbapat.
Mbapat, waaw. Man ma doon bu jël drapeau samedi, jël drapeau dimanche.
Ah, da ngaa baax rek. Lan mooy jël drapeau samedi, jël drapeau dimanche? Loolu mooy lan?
Dama doon jël fii mbapat fii, toj naa mbapat yi, moo tax waa Parcelle xam ma sax.
Maanaam da ngay bëre samedi daan, dimanche nga dem bëre.
Damay bëre Waaw, bëre wa dem bëre ji waat dimanche.
Samedi, dimanche.
Samedi, dimanche.
Weekend bi.
Waaw, weekend bi yëpp dama koy bëre.
Ok.
Léeg-léeg damay bëre ci jour bi, dem bëre fii, dañ may jox combat fii, ma bëre pare dem bëriwaat beneen unité.
Benn jour.
Benn jour.
Benn jour.
Benn jour.
Nga bëre fii dem bëre fële.
Pare dem bëre jiwaat feneen.
Ah, booy nag, looloo yéeme.
Waaw, gis nga, ah.
Kon loolu mbapat def nga ko.
Ba def naa ko, def naa ko.
Fan nga mbapatee? Parcelle nga mbapatee wala ci àll bi?
Parcelle laa mbapatee, Parcelle laa mbapat. Àll bi damay mbapat, damay ànd ak beneen dem ci àll bi di ko ñàkkante ji.
Waaw, Blindé moom ku ko xam-xam ne prix moom gàddu na saakam dem ci àll bi.
Dama koy ànd ak moom, man ak Blindé ak Boursine, dañuy dugg ci àll bi di ko ñàkkante.
D'accord. Fii Parcelle ñan nga dalanteel mbapat yi?
Fii ñi ma fi dalante bari, dalante naa fa Boy Joola, dalante naa fa Saara bu Cambérène.
Saara.
Waaw.
Saara bëre ngeen?
Saara daan naa ko ci kanamu góor.
Da ngaa baax rek yow, da ngaa mën a daan Saara. Booy nag, bàyyi sa liggéey.
Saara bi ma koy daan, bi mu ñëwee kenn gëmutoon ne ku mel ni man dina ko daan.
Yow da ngaa mën a daan Saara yow, Boy Lonase.
Saara ñaari jël laa ko daan ci benn jour.
Seen micro bi gars yi dégg li.
Waaw, dama ko daan jibile, ñu woowaat ma. Sama gars yi bañ, ma ne leen du ma tekk ngeen bi, damay dem daanaat ko. Jàpp ko daanaat ko ci kanamu góor soog.
Saara bu Cambérène.
Saara bu Cambérène.
Daan nga ndaanaan de.
Ah waaw, mais man ndaanaan laa, parce que ndaanaan mooy daan ndaanaan.
Waaw, loolu am na. Champion mooy daan champion.
Jeex na, noonu la.
Est-ce que xam nga ni Sara, ça fait 4 ans ci arène bi kenn mënu koo daan, 5, 4 at jàpp 5 at kenn mënu koo daan ci làmb ji.
Non, moom champion la wax dëgg Yàlla, te et puis ku gëm li muy def la. Man daje nañ démb, daje nañ CNG.
Gëm. Ah.
Démb daje nañ CNG, ku gëm li muy def la.
Ak a gëm làmb.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man moom xam naa ne champion la, Jeex na.
Entraîné entraîné day entraîné lu metti.
Xam naa Saara bu baax, waaw.
Mën a bëre boole ci. Nee na ma grand bi, ma ne ko naam, mu ne ma.
Bërëm dafa bënn.
Non, Sara séréwul.
Non, champion la.
Bëre ngeen mbapat nga daan ko?
Champion la, bëri nañ mbapat ma daan ko.
Fan la woon?
Fii unité 17.
17.
Waaw, Belende ko tëggoon.
Blindé moo tëggoon làmb ji.
Moo ko tëggoon, waaw.
Ak kanati kan nga fi dalante?
Waaw, daan naa fi Firdous.
Firdous.
Firdous papa.
Firdous.
Tam nekk ci aada.
Xam naa ko.
Daan naa ko fii.
Mbapat.
Waaw.
Fan la woon?
Fii unité 17.
Unité 17.
Unité 17 laa ko daanee man, parce que foofu laa dëkkoon. Ñun ba chaque année beneen doon tëgg làmb buñ ko korité ba pare. Ñooñ ci yëpp ci laa leen daan, mais daan naa fii Samba, daan naa fii Boy Jola, xam nga Boy Jola, Kabine Bang.
Cabine. Cabine Bang.
Waaw.
Cabine bu école Boy Gandiol.
Waaw.
Bëri ngeen?
Bëri nañ. Bëri nañ, te ba ma koy bëree, ba may bëree moom lu ndaw la.
Yaa ko daan?
Maa ko daan.
Yaa daan, yaa daan.
19 laa ko daanee ci kanam Papa Sow.
Unité 19.
Waaw.
Naa ko laaj.
Waaw, laaj ko.
Yow li ngay wax ni c'est très facile, booy li ngay lim dafa bari quand même.
Non, dama ñafe rek grand.
Palmarès bi.
Tur bi ngay gis nii, xoolal. Dama ko liggéey. Du dama toog Non, c'est que
Mais coow li dafa des quand même. Parce que mooy li ma la expliqué, da ngay dem bëre daan ñëw toog croiser les bras.
Waaw, mais man
Kenn du la gis ci média, kenn du dégg Boy Lonase di wax fenn.
Waaw, xam nga, mais man damay wax gars yi ne leen toujours man du ma daw yóotu média bi, damay def nang xam naa bis dina ñëw ñu yóotu si ma.
Ah, man de maa la woo. Man moom man moom maa toog ne la rakk ji Waaw.
Non, yow moom yow yaa toog di taal mbër yi. Yow mbër yëpp yaa leen taal. Wax dëgg Yàlla, ndax sunu grand nga. Ku ñu dem si kër mbër bu fi bu ñu fiy coow, bu ñu demee këram fekk fa tafam.
Waaw.
Yaa ngi ci làmb ji, en même temps yaa ngi ci hip hop bi, ñun ñu ngi lay déglu.
Dëggantaan.
Waaw, yow suñu grand nga quoi.
Dëggantaan.
Moo tax wax dëgg Yàlla moom dañ lay ñaanal rek. Ci kanam Yàlla baax na quoi. Dina dem ba nekk télévision incha Allah.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, amiin.
Mais nga toj mbapati. Mës nga jël tournoi?
Tournoi, non, jëlaguma tournoi fii.
Jëlagoo tournoi.
Déedéet.
D'accord, mais en 2017 nga bëri sa premier combat arène.
Waaw, maa ngi ko bëree Kees.
À Thiès.
Bëree ku ñuy wax Nokia.
Nokia.
Waaw.
Ban Nokia? Nokia sa grand frère wala? Nokia bu Casamance ngi nii.
Waaw, gis nga Nokia boobu. Xam nga Sidi Diakhaté suma père, maa ngi koy siyaare waale di ko nuyu passage, xam nga, di ko ñaanal jàmm ju bari. Moom nit ku baax la. Moom moo ma tëggaloon combat, tëggal na ma presque ay trois combats xaw ma quatre. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sidi Diakhaté.
Waaw, moom ma jox sama premier combat.
Nga dem bëre ko Thiès.
Ma dem bëree ko Kees.
Au stade Maniang Soumaré wala?
Waaw.
Nu mu demee?
Stade Lat Dior la yaakaar naa.
Stade Lat Dior.
Waaw.
Stade Lat Dior.
Waaw.
Nu mu demee?
Bëree, waaw, maa daan.
Yaa daan Nokia. Thiès, sa premier combat dans l'arène.
Premier combat, waaw.
Deuxième bi nga am kan?
Deuxième bi ma am Sakal, mu daan ma.
Sakal mooy kanati? Sakal bu Iba Mar Diop, oh voilà.
maa ngi ko bëree yoon Iba Mar. Boobu moo nekk sama premier.
Boobu mooy sa première défaite. Nga jóge ci?
Ma jóge ci am Pouy 2.
Pouy 2 bu ressortissant bu Fatick. Bu Kër Massar. Nu mu demee?
Waaw, bu Kër Massar, waaw, maa ko daan.
Yaa daan Pouy 2.
Maa ko daan.
Xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko, bëri nañ bëri bu métti bu yàgg sax.
Ah kay.
Ma jàpp
Di nga bëri bëri bu métti kay. Pouy 2 bu Kër Massar. Non, booy, yow da ngaa kompul. Kooku bala nga koy jël, boo ko xamoon doo ko jël.
Non, mais ni ma ko jëlee, c'est que xam nga man aw ma problème adversaire quoi, ndax dama ñëw as fekk as, xam nga grand as.
As?
Suñu manager mu dajale booy. Waaw, mu woo ma ne ma boole naa su ma ñëw. Bi may dem dama sol bolok quoi, bëgguma ñu xam ni ma mel. Bolok bu nga ne laa sol yegg. Xam nga booy bi taxaw, ma taxaw, mu ne waa kii laa sol, man te man amul problème.
Pouy 2.
Waaw, Pouy 2, mu ne amul problème.
Kon gisante ngeen avant combat bi di taxaw?
Gisante nañ avant combat bi.
Booy bu mën a bëree ngi noonu.
Ah waaw, mais man tamit telew mu bëri de.
Waaw, non, looloy Thiès bi. Looloy Thiès bi, parce que Pouy 2 bu Kër Massar, ku ko xam-xam ko ci gëm làmb, xam ko ci mën a bëre.
Non, man bi ma koy jël dégg naa coowam sax. Ndax dégg naa amul defet, naqare naa bëreel, loolu yëpp dégg naa ko.
Naqare bëreel booy boobu.
Mais xam nga man moom li may def dama koo bëgg te dama koo gëm quoi.
Da nga ko gëm. Yow boo gisee sa morom, buñ la ne combat, da ngay jàpp ne mën nga ko daan.
Si, loolu laa gëm.
Maanaam doo sóor sa morom.
Non, gëm bu ma saakal di daan, looloo ma nax.
Fougue de jeunesse.
Ko woo fougue de jeunesse, mu ñëw taxaw, moom sax moo ma xaw a moytu. Man ma ne ko il a far force day jël combat bi. Ma jël ko, mu nax ma, daan ma, jaay ma xel ma daan ma.
D'accord.
Mais xam naa ne làmb mu ngi suñu kanam.
Waaw, défaite boobu dafa mel ne da nga cee jàng lu bari.
Waaw, moo ma def mbër.
Parce que bi nga ñëwee sa diggante ak kii di Pouy 2, da nga koo respecté. Ngeen bëre lu yàgg, bëre combat bu metti. Finalement nga daan ko.
Waaw, jël sama temps.
Après bi nga jógee ci Pouy 2.
Waaw, moo am doomu Kër Mbay Fall ci combat Boy Niang la dëgër.
Doomu Kër Mbay Fall.
Waaw.
Combat Lac 2 Boy Niang.
Waaw.
À l'arène nationale.
Waaw.
Nu mu demee?
Maa ko daan, mais jël naa ci coup boo xam ne gisoo sama bët bi. Ci la amee problème bi ba léegi. Mais maa ngi gis naa, mais dara néew ci nag, mais dafa gisoo ni mu xawee dagg, ci laa ko jëlee, waaw, ci laa ko jëlee.
Ci combat boobu nga ko jëlee.
Waaw.
Doomu Kër Mbay Fall.
Waaw.
Nga jógee ci après?
Ma bëre ji Mbour ak booy ma bëre Mbour moom xaw naa fàtt turam quoi, mais boobu dañ ko bëre mu am ci blessure épaule quoi.
Waaw.
Arbitre bi annulé combat bi.
Ñu annulé combat bi.
Waaw.
Ñu jox ko victoire.
Waaw.
Ok, nga jógee ci?
Ma jóge ci nag boobu ma léegi maa ngi toog. Boobu Ma quoi, waaw.
Yaa ngi toog. Kon palmarès bi booy seet, sept combats la.
Waaw, sept combat la, waaw.
Cinq victoires.
Waaw.
Deux défaites.
Waaw.
Wala ma ne benn yoon nga daanu, beneen bi.
Waaw.
Par décision arbitre.
Waaw, décision arbitre.
Noonu nga ñàkkee. Waaw, léegi nga jóge ci boobu ak léegi. Booy bi nga gëjee bëre fii ak léegi, ça fait 2 ans.
Dakar, waaw, Dakar moom xaw naa fee gëj a bëri quoi, Dakar moom.
Léegi lu waral loolu? Ku war a bëri trois combats par saison, boo toogee un an, 2 ans Dakar kenn gisu la.
Mais man du ma toog sax par kii, man daanaka saison bu ubbi moo bëri, ndax daaw saison bokk naa si njëkk a bëri. Daaw bokk naa si njëkk a bëri, ndax man LONASE moo may jàppale. Daanaka promoteur bu fa ñëw, LONASE dina si jàpp, moom mën a bëri ci combat.
Surtout buñ ne Boy Lonase. Buñ ne Boy Lonase, kon waa LONASE war nañ cee jàpp.
Ah, si.
Yow normalement LONASE dañ la war a sponsoriser.
Bu baax.
Yow dañ la war a sponsoriser.
Waaw, xam nga loolu dama ciy profité sax di nuyu président Lat Diop bu baax.
Lat Diop mooy?
Lat Diop moo fa nekk instant bi.
Mooy?
Mooy directeur bu LONASE.
LONASE.
Waaw.
Lat Diop, il faudra nga jàppale Boy Lonase, parce que dafa bàyyi ñëpp. Taxaw ne Boy Lonase, fu mu ne Boy, fu ñu ne Boy Lonase, xel yëpp day dellu ci LONASE.
Waaw.
N'est-ce pas?
Gisoo mooy profité, gisoo lii moo ko def, moom moo changé logo bi. Def ko logo bi bokkut ak bi fa nekkoon quoi. Xam nga moom wax dëgg Yàlla liggéeykat la quoi.
Ma xool.
Waaw, mi ngi nii léegi LONASE nii lañ ko liggéeyee.
Ok, bi mooy logo bu bees bi.
Bii mooy bu bees bi yee.
D'accord.
Waaw.
D'accord, kon xam nga ne lii.
Waaw.
Waaw, non, mais logo bi nice na de. Logo bi nice na.
Lii Lat moo ko def quoi, liggéey Lat Diop la.
Lat Diop.
Waaw, moo koy lancer message rek na jàppale Boy Lonase, xam ne Boy Lonase seen doom la. Seen ndaw la. Oui, yàgg na ak ñoom.
Boy Lonase daal, Boy Lonase la.
Boy Lonase la, waaw.
Yaa ngi may dégg?
Amul leneen.
Kon normalement dañ la war a sponsoriser.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Yow waroo mën a am ay problème dem entraîner ji, ñëwaat ay am problème ba ya genre yooyu noonu. Non, normalement dañ la war a sponsoriser, jox la sax blouson boo xam ne booy dem entraîner ji, blouson wu LONASE moom ngay sol. Yaa may dégg? Mais war nañ cee mën a jàpp. Buñ ci jàppee dañ cee war a jàpp, buñ ci jàppul dañ cee war a jàpp. Kon waxal ak ñoom ñu jàpp ci.
Dëgg la. Ah mais waaw, maa ngi lancer message rek di wax président Lat mu jàppale seen doom, seen rak, seen xarit Boy Lonase. Xam nga di nuyu nag directeur yi fa nekk, ku ci mel ni Malick Mbaye, maa ngi ko siyaare bu baax, Seydou Mbuub, xam nga di nuyu grand Amadou Wane, di nuyu Mansour Thioune, xam nga directeur yëpp rek di leen siyaare bu baax, parce que ñoom tamit su ma amee combat, kenn ku ci ne dinaa fëgg sa bureau wax ak yow, ku ci mel ni Moussa Thiam, xam nga ñoom ñëpp, tout képp kuy xëyee LONASE rek maa ngi lay siyaare bu baax, di la wax ñu jàpp ci baay.